Milliards 300 millions. Mi ngi nii. Franc CFA TTC, total tout compris. 45 milliards 300 millions. Oui. Voilà, léegi ñu dem. Loolu laa leen di woon quoi. Bah Diakhaté, Bah Diakhaté kaay yow yow. Léegi nag ñu dem ci signature yi, ñu ko signé, fu ñu ko wàcce. Armement yaa ngi nii, benn par benn mi ngi nii. Lii mooy armement yi, xoola. Cargo manifeste, armement yi ca nekk, élément par élément, élément par élément. Bu ne ñu wax la code bi, élément par élément ñi ngi nii. Armement yaa ngi nii, bu ci nekk ñaata la, fetal bu ci nekk ñaata la, ñaata fetal la, yan la, bazooka yeeg bombe yeeg yëpp mi ngi nii. Comme ñoom yoruñu. Ñu dem ci convention, ñu dem fii, ñan ñoo signé? Le fournisseur mi ngi nii, moo signé, le fournisseur. Ministre de l'environnement Abdou Karim Sall moo signé, tamponné. Le ministre du finance et du budget Abdoulaye Daouda Diallo moo signé, n'est-ce pas? Foofu tamit leer na. Ok, ngeen xool fii, ñu bind ci présidence, présidence ba joxe adresse, mi ngi nii, adresse baa ngi nii, fu ñu ko déchargé. Ministre de l'environnement mooy signé, ñu déchargé ko présidence. Ñu ne présidence of the Republic of Sénégal, avenue Léopold Sédar Senghor, 04026, Dakar, Sénégal. Shipping, yéen xam ngeen shipping. Shipping mooy fu ñu ko teg, fu ñu ko, maanaam shipping mooy ñu teg ko mu ñëw. Shipping bi fan la? Mi ngi nii, Barnaul Cartridge Plant, 28 Street, Kaligina, 65 60 02, Barnaul, Russia. Kon Russie la jóge. Ñu ne fan lañ ko wàcce? Ñu ne présidence, mooy palais de la République. Ñu ne kan moo ko wàcce palais de la République? Ñu ne palais présidentiel. Xool leen, palais présidentiel, lire leen, palais présidentiel mi ngi nii, palais présidentiel de la République du Sénégal. Pour une première fois ñu fay wàcce ay armement. Palais présidentiel de la République du Sénégal, avenue Léopold Sédar Senghor, 04026, Dakar, Sénégal. Kan moo ko wàcce? Ñu ne Biram Coulibaly, Biram, le colonel Biram Coulibaly. Lire leen, Biram Coulibaly mi ngi nii. Biram, xool leen, Biram Coulibaly, Biram Coulibaly, yéen a ngi gis Biram Coulibaly. Donc kii moom moo ñu numéro téléphone am a ngi nii. Biram Coulibaly, numéro téléphone am mi ngi nii. Le colonel Biram Coulibaly, numéro téléphone am mi ngi nii. Buñ ko déchargé guddi, di ko génne ca palais ba, di préparer ñu ko jox, mi ngi nii, Biram Coulibaly, numéro +221 78 630 85 51. Biram Coulibaly mooy numéro bi. Kii moo ko déchargé. Shipping ñu Russia, mu wàcc biir palais. Kan moo ko déchargé? Biram Coulibaly. Mi ngi nii, Biram Coulibaly. Lii leer na. Léegi nag lan ngay xeexee koo xam ni ay document la yore moom, taxaw téye, génne ko jox ko Sénégalais yi? Nga ñëw bu ne da ngay fowee Sénégalais yi, ne kooku day fen quoi. Yow say gémmiñ gu rëy. Léegi depuis boobu ban armement la Madiambal Diagne di wax? Depuis boobu beneen arme, ban beneen contrat moo fi génn bu Ndeye Khady gagné ba jox ko Petit Boubé? Man maa ne armement yooyu la ñu reyee Sénégalais yi. Armement yooyu la ñu commandé en 2022. Révolution bi mi ngi commencé en 2021. Ci 2021 lañ commandé armement yooyu, mu yegg si fii le 11 janvier 2022. 2022 ñu nekk ci plein combat, ñu jël armement yooyu, ñu wax ko pour détourner affaire bi, ñu jox ko ministre de l'environnement bu nga xam ne waru signer contrat yi, ay armement yoo xam dañuy rey, ay bazooka ki bombe atomique. Moom mu signé ko, moom ministre de l'environnement, ba pare jël ko, ñu bàyyi ba guddi mu ñëw Janvier 2022, ñu dem décharger ko biir palais de la République, ba nga xam ne Birame Coulibaly le colonel moo ko signé. Ñu génne yooyu jox ko gars yi, muy ay nervi di ay ñenn ñi ñuy rey sénégalais. Ma ne leen depuis boobu beneen contrat armement amu fi. Madiambal Diagne génnewu ko, mu ñëw di duul ne Ndeye Khady am na armement contrat, ñëw indiwaat Petit Boubé bii nga xam ne moom ñu ngi koy wër ba léegi ci armement yi. Moom mu ñëw assumé waat ne c'est vrai, lu moo laa wax dëgg la, parce que waa ji maanaam servir na presque contrat boobu, joxe na ci 90 % ci armement yi. Armement yooyu noonu fan la wàcc? Palais. Xam nga kayit yi leer na, man damay teg ay kayit. Léegi kan mooy fen? Gaa, kan mooy fen? Man lekkuma ci politique. Ñoom il faut ñu fen parce que ci politique la ñuy dundee. Xam nga ni Madiambal Diagne greffier bu mujj doon journaliste, mujj mujj bay fu ñu wax mu am fa ay immeuble, yor ay milliards di lekk, politique moo ko jox. Kon kooku bu fenul dina ma jaaxal, parce que bu fenul du lekk. Bàyyi Jaxase bu fenul du lekk, parce que liggéeyu xëyut gontut, ab sàcc la. Politicien lay topp di ko maral taatam pour dundu. Man amul benn politicien buy dox fii ci Sénégal boo xam ne maa ngi koy maral taatam wala mus na ma jox ma lekk. Donc man dëgg moo ma ñor. Léegi kan mooy fen? Ñoom ba léegi kenn indi ñu contrat bu Ndeye Khady ñu ngi koy fenal, indi ñu contrat, teguñu ko ci table bi. Man maa ngi indi ay contrat di ko won gars yi te ne leen lii mooy contrat bi, 45 armement. Depuis boobu le gouvernement sénégalais commandé wul benn armement. Ndeye Khady xamul fu armement, gañewul armement. Petit Boubé ñëwaatu fi. Gars yi lii nii pareegul sax. Kon contrat yaa ngi nii, copie yaa ngi nii. Lii maa ko indi ci Sénégal, maa ko jox sénégalais yi. Contrat yaa ngi nii, mi ngi ci sama page Facebook. Damaa wàcc ba ci page bi pour jëlaat ko. Damaa wàcc ba 2022 pour récupérer waat ko. Man na ñii, est-ce que dañ ñii, le rappel profite aux croyants, est-ce que ñii fàttewuñu? Kon Bah Diakhaté, bàyyil fen. Sénégal yëpp nee nañ nga bàyyi fen. Tant que wuti woo liggéey nan da nga bëgg dund ci politique, ci fen ngay dëkk. Fen nga, fen nga, fen bañ jëlee fi. Bah Diakhaté, liggéeyal, wutil liggéey. Bah Diakhaté, wutil liggéey. Maroc goog nga nekk, laqatu fa di xaar politicien bu la yónnee ay Wave ak 2 millions ki 100 millions wala 50 millions. Ñooñu nokk nañ leen ba ñu daw. Bah Diakhaté, li wutil liggéey te Yàlla tax, dimbal sa ndey ak sa baay. Léegi nag beneen tamit bu ñu ma yónnee ci ay fenam, ma ne moom Bah Diakhaté sax xam nañ lu ñu reyee Fulbert Sambou ak Didier Badji, parce que Bah Diakhaté dañ ne ku dugg ci waañ bi rek mu ne tuuruma ñeex mi. Waaw, moom kan moo ko wax ndaw si ñu violé yu ñoom Fulbert, yu ñoom kii lu mu tëdd, imbécile bi Jérôme Bandiaky violé? Moom de moo njëkk a génn do jabaru gendarme lañ violé, buñ ko joxee xaalis, après ñu jox ko mbuus mi, ñu këf ko, ñu menacé ko. Waaye yow moom kan moo ko ne kan lañ wax, kan lañ violé? Moom nu mu ko xamee? Nu mu xamee ni benn jabaru gendarme ci biir mbir yi lañ jàpp violé ko? Am ay dof yu wax naan waaw, lan moo tax teelu ko wax? Bu ko waxoon ñu rey ko. Macky Sall dina fi nekk ñu rey ndaw soosu. Gis ñu rey Fulbert Sambou, gis ñu rey Didier Badji, moom mu fekkee loolu, ñu violé ko, mu génn naan day porter plainte. Xanaa kooku daa bëgg de. Moom mu gis Jérôme Bandiaky tiire daqe dambo, tiire ko ay balu fetal, tël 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 ci oto bu ko rey. Moom ndaw soosu gis Jérôme Bandiaky topp Ndeye Khady yoonu Kaolack bii, arrêté oto bi, seen oto crevé, mu firil ko fetal. Fetal laa la wax, fetal, nangu portable bi, portable am dem. Ndaw soosu mun na gis kooku noonu di semer terreur ba gouvernement bi doog a ñëw, ñu doog ko mettre hors d'état de nuire. Ndaw soosu ñu mu bokkoon ci affaire yi, gis affaire yi, seede ko, ñu violé ko ci menace de mort. Après ndaw soosu ñi may woon na génn jamono jooju naan ay man gars yi xam naa nu ñu reyee Fulbert Sambou ak Didier Badji, man sax dañ maa jàpp violé ma nangam ak nangam. Bu ko defoon ñu rey ko bu yàgg di. Ndaw soosu fekkee ñu rey 85 morts, 87 presque nit la ñu rey. Kooku ñu jamono jooju ñu mën a benn gouvernement bu sanglant di rey nit yi comme pas possible, di leen rey comme des mouches. Kooku ñi mën a taxaw foofu naan day boole. Kooku ñi mën a taxaw foofu naan day dem justice, naan man di Jérôme Bandiaky moo ma violé quoi. Xanaa da ngeen bëgg ñu daggate ko, def ko sànni ko diggu géej comme ni ñu def Fulbert Sambou ak Didier Badji, wala ñu sotti ko acide. C'est que ils sont malades quoi, c'est des vrais imbéciles. Léegi nag benn afam beneen tamit. Léegi kon gis ngeen Plein de disparus. Moom Bah Diakhaté, Bah Diakhaté moom xam na nu ñu reyee Didier Badji ak Fulbert Sambou, xam na lu tax mu daw. Ma wax la ni ki nga xam ni mooy Madiambal Diagne xam na nu ñu reyee Didier Badji ak François Mancabou ak Fulbert Sambou, parce que moom bu ñu leen reyee ba pare ba mu jeex, ci guddi gi la ñu wëlbatiku dem woo Madiambal Diagne ne ko préparel benn histoire comme quoi que ñoom dañoo demoon di kii ci géej gi, di napp ci géej gi, dugg ci biir ndox mi, lap ñoom ñaar ñëpp, ñaari ponkal yoo xam ni ci ndox mi lañ yaroo, màggee yaroo rek, lap seey, ñoom ñaar ñëpp seey. Ñu bàyyi ba le matin, ñu préparer seen filet de pêche yu ñu jëlee fu leen neex, ñu jël yére, yenn yére yi, parce que gars yi comme nu ñu leen futti woon, ñu jël seen yére yi, jël jean Fulbert Sambou bi, jël non kii jeanu Didier Badji bi, blouson Fulbert Sambou bi, seen t-shirt yeeg yooyu ñu jël ko ak filet de pêche yi ak seen portable yi nga xam ne ñoom ñoo ko récupéré woon. Ñu dem effacer appel yëpp yu ci amoon ci Sonatel, réquisition yi lépp ñu effacé ko. Ñu dem ba ci Sonatel, parce que ñoo yor nguur, effacé réquisition yi, appel téléphonique yëpp ñu dindi ko, traçabilité yëpp, nan lañ ko woowee, nu ñu leen répertorier, lépp dañ ko effacé ñoom ci système Sonatel bi. Ñu ñëw jël téléphone yooyu ak Madiambal, jox ko Madiambal, ñu dem ba ci xeeru géej yëpp, corniche ba, ñu teg ko fa. Ñaari portable yi ñu teg ko fa, seen yére yi ñu teg ko fa, seen dàll yi ñu teg ko fa, filet de pêche yi ñu teg ko fa, photo ko, photo, photo. Madiambal Diagne génn xëy nañu ñaa la disparition de deux hommes de tenue, à savoir Didier Badji et Fulbert Sambou. Ñu ne ah waaw, dañ doon napp ñoom, filet yaa ngi nii, seen yére yaa ngi nii, seen portable baa ngi nii, seen dàll yaa ngi nii, dañ doon napp dugg ci géej gi di kii, ñoom ñaar ñëpp lap, ñoom ñaar ñëpp lap nii. Nan la ko Madiambal Diagne xamee? Lan moo tax Suzanne Camara ñëw ci télé bi ne waaw dëgg la, ñoo xam ne dañoo jàpp ni dañuy joxe ay information Ousmane Sonko, ñu seeyal leen carrément, ne oui, on l'assume. Ñaar ñoo xam ne ay homme de tenue lañ, ñun dañ jàpp ni ñoom dañuy jox ay information Ousmane Sonko, di ko ravitailler ci information gouvernement bi, ñu effacé leen carrément. Bah Diakhaté génn di leen chargé, di chargé ñaari néew yooyu, di leen chargé, di leen fenal, di leen sosal, jàpp Didier Badji ñaan ñoo bokkoon classe, Didier Badji armée ñoo ko bokkoon, Didier Badji nii la musa mel, nit ku bon la, nit ku yées la. Ñu yónni Bah Diakhaté, ndaw soosu santoon Diop, faux compte boobu noonu, Anita Diop, ak kii nga xam ne mooy Madiambal, ñëpp gis ko, ñu wax ñuy wax ju ñaaw. Donc nan la Madiambal def ba jot ci photo yooyu, ci ay yére ñoom Didier Badji ak Fulbert Sambou, jot ci seen dàll, jot ci seeni téléphone, ba naan ñu ba ñuy indil benn lu mel ni ne dañoo lap ci géej, dañ doon napp di lap ci géej? Ñaari ponk lu day ni innama dañ doon napp lap ci géej. Gendarmerie ñu ne ko bul def communiqué, armée ñu ne ko bul def communiqué, lu musul am. Donc Bah Diakhaté sax dañ ko war a woo, parce que moom kenn waxu ko kan la de. Ab ndaw soo xam ne dafa dem wax ni fekke na ko, moom si boppam sax dañ ko ci violé, dóor ko ci, menacé ko de mort, mu dem toog fu mu toog. Nan la Bah Diakhaté def bay xam ni kooku sax jabaru officier la bu nekk ci biir kii bi, nekk bu nekk buy liggéey, jabaru officier? Nu mu ko xamee? Nu mu ko xamee? Enquête yoo xam ne ba léegi waxuñu kan la, dañ ne am na jigéen ju ci bokk koo xam ne dañ koo violé ba pare menacé ko de mort. Nu mu xamee loolu? Kooku loolu rek war na tax ñu traqué ko fa mu làqatu, mooy Maroc, loqati ko indi ko, parce que ci criminel yi la bokk. Moom Bah Diakhaté bii ci criminel yi la bokk. Madiambal Diagne lu tax mu daw? Ci criminel yi la bokk. Xamoon na ni gars yi nañ ko fekk si, ci criminel yi la bokk. Xam nañ lépp, c'est des complices. Fu Bah Diakhaté war a nekk, dañ ko fa war a loqati ñëw indi ko Maroc gële, ñu loqati ko indi ko, parce que ci criminel yi la bokk. Moom bu ñu rayee ñaari doomu aadama yooyu, ñoom ñoo génn di fooyee sénégalais, xelu sénégalais yi. Léegi nag ma ne këru Madiambal bi ñu ko yóbboon tubaabu jàllaaw, foofu noonu lañ yóbbu Kii nga xam ne mooy Fulbert Sambou, kii nga xam ne Didier Badji, reyee leen ñu leen reyee ba nga xam ni lu ma waxoon depuis 2020, bu ñu leen reyee ba léegi, ma ne leen doo leen mus a gis kooru Didier Badji. Ba suñ jor ni Yàlla tey kenn tegul ci loxo kooru Didier Badji. Nu ma dafa xam ko ba pare ñëw na leen: est-ce que xam ngeen ni ku ñuy woowee Jérôme Bandiaky moo leen rey ak bandam? Boobu Sénégalais yi nuñ ko xamee, nan laa ko xamee, nan laa xamee ni kuñ naan Jérôme, musuma dégg turam, ma ñëw ne leen Jérôme Bandiaky di sniper bokk moom ak gangam ñoo rey Didier Badji ak Fulbert Sambou. Adduna di dox ay année ba justice ne oui, c'est vrai que Didier Badji ak Fulbert Sambou kii moo leen rey ak ay nitam. Ñu am ay commanditaires yoo xam ne ba léegi dañoo leen war a jàpp. Bah Diakhaté dañ ko war a traquer, jàpp ko, xam ne ci dara lu bëri sax. Madiambal Diagne lu tax mu daw? Moo ñoom ñaar ñëpp dañoo daw. Anita Diop moom seey na, kenn gisatu ko, kenn xamatul fu mu ne. Donc reykatu nit yi dañ leen war a indi yóbbu leen justice. Léegi nag mi ngi fooy muy foowee dofam yooyu ànd ak moom, mooy waa APR yi, mooy Association des prostituées de la République, APR, association P des prostituées, R bi de la République, l'association des prostituées de la République yi nga xam ni seen taar yi fu mu ne ni mokk na, daw nañ. Ñooñu ñoom rek ñooy ànd ak Bah Diakhaté. Mais waxi kese la leen def. Léegi nag ma ne kër googu noonu yàq nañ ko, mu ñëw dem indi leen kër gu ñu rasé, muy fooyee Sénégal, dem indi leen kër gu ñu rasé bu Madiambal Diagne bi nga xam ni du tubaabu jàllaaw de, ay Ngor la. Mooy kër googu noonu nekk ca xaw ma Ngor Wakaam Yoof la xaw ma kër googu la, kër googu de la leen woon. Ngeen gis ci kaw mairie de Wakaam. Man may wax tubaabu jàllaaw de, fa ñu dugal Didier Badji ak Fulbert Sambou, rey leen fa, jël kër ga yàqate ko. À ma dernière connaissance sax, bu ma defee sama enquête, dégg naa ni kii lañ fa def léegi mairie, port Ndaayaan ñoo ko jël. Portu Ndaayaan, waaw, portu Ndaayaan ñoo jël terre foofu yëpp, ñoo ko jël. Léegi man may wax waxu wax tubaabu jàllaaw, moom mu indi leen ay titre foncier. Boo xoolee ci kaw da ngay gis mairie de Ouakam. Moom mu indi leen titre foncier mairie de Ouakam bi Madiambal Diagne di wax ne kër googu dañ koo rasé. Ñoom mu indi leen boobu gaa xool leen boobu moom wala day fan. Xool leen kër gi mi ngi nii, mu jaxase kër gi, mu jël kër jàmbur, mu tabax kër jàmbur, ñu ñëw rasé kër jàmbur. Xool leen ma, man waxuma foofu de. Baal caaxaan, baal jaxase, baal jaxase. Man tubaabu jàllaaw laa wax, tubaabu jàllaaw. Man ba léegi waxuma la ay Wakaam, kër gu mu rasé, kër gu mu jaxase jàmbur. Tubaabu jàllaaw yóbbu ñu leen Wakaam, tubaabu jàllaaw lañ leen yóbbu, fa lañ leen rey reyin gu ñaaw. Bàyyi fontu. Yow lekk ko fi ceeb boo xam ne war ngaa mun a fooyee Sénégalais yi. Sa baay liggéeyu fi lu mu la jox ceeb boo xam ni nutrition yi bëri na bëri boo xam ni am ngeen xam-xam bu Sénégalais amul. Bàyyi leen caaxaan, dem leen sawi tëtëri. Loo fi lekk Sénégalais lekk nañ ko, loo fi naan Sénégalais naan nañ ko, loo fi jàng te jàngoo sax nag, loo fi jàng rek sa am nu ko la jàngal. Yow lan nga war a jàpp ne am nga ko ci xam-xam ba war a jàkkaarloo 18 millions yoo xam joxoo leen cër quoi, nga toog di fen rek di leen foowee ba pare jàpp kii wax dëgg nga non yow kii day fen, kii day fen. Ñu ne la tubaabu jàllaw kër ga rasé nañ ko. À ma dernière connaissance sax, bu ma yónnee foofu booy yi, bu ñu demee fekk nañ fa ñu avoué ne rasé nañ foofu, rasé nañ ko. Booy fu ñu doon football ne foofu kër googu yëpp rasé nañ ko, mais port de Ndayane lañ fa def. Ba sama booy bi moo ma jox information yi sax bërki démb.
Déglu leen live bi, maa ngi dégg ngay wax kii si deewu ñaari gendarme. Pourtant fi ngay teg noonu tubaab jalaaw kër Madiambal boobu, man fa laa daan petit camp, juste à côté pooru Ndaayaan bi nii, fa lañ koy def juste moom ak këru kii bu bees bi, As Abdourahmane Diouf xaw ma côté boobu sax la am këram nii, fa lay ñibbi nii chaque jour, parce que parfois su ma fa nekkee foofu la may romb, parce que man jamono ma fay football nan naa fa gis Madiambal quoi. Soo bëggee su ma ko demandé mën naa dem juste photo la, filmer la ba espace bi kër gi nekkoon noonu, moo ne la fii la. Léegi port bi moo ko jël quoi, port Ndayane bi, parce que sama benn copain ñoom fa lañ am benn kër, benn hôtel quoi. Parfois fa lañ daan nekk yooyu, mais port bi moom moo ko jël, moo tax xam naa ñu dindi ko ak crime bi nga wax nii. Jaajëf waay, kon daan nañ.
Kon yow sawaay, man ma lay wax waxu gis nga kër gu ñu rasé ca tubaabu jàllaa ba ñu dugal ba nga xam ne wax naa ko depuis boobu rasé guñ ko sax, am piscine, am lépp ngand, ñu jël fa ñaari gendarme ak benn militaire, benn gendarme, benn militaire, rey leen reyin bu ñaaw, bu ñaaw a ñaaw.
Kenn ki ba léegi njabootam teguñu der bu gën a ndaw wala wee bu gën a ndaw bu teguñu ko ci kii muy Didier Badji, teguñu ko ci bët. Nit di am naqar, nit di am mettit. Yow ngay doomu biiral bu baaxul, ngay fowee bakkanu jàmbur yi. Yow ñu lay wax waxu kër gu Tubaabu Jàllaaw bu ñu rasé, boo xam ne waa Tubaabu Jàllaaw yëpp seede nañ ne dañ ko rasé. Yow nga ñëw di brandir des documents pour nier le rasage de la maison à Tubaabu Jàllaaw, nga indi des documents qui est mentionné la mairie de Ouakam. Après nga ne yow yaa ngi wax dëgg quoi. Politique baaxul, politique ku ci yaakaar dund, billahi doo wax lu lew. Politique ku ci yaakaar lekk, wallahi doo wax lu lew. Politique baaxul. Yàlla moo ma dimbale, lijjantewuma politique quoi. Musuma ñaan Yàlla am ci lekk ci wala naan ci. Parce que mu gis ni gor nu muy changé gor, day mel ni safara, lekk bi day mel ni safara bu ko lekkee. Te moom boobu bu may décrire kër googu naan am na piscine Tubaabu Jàllaaw ñu dugal ko foofu, kenn xamul kañ la. Kër googu léegi waa koñ ba sax ñoom ñoo seede fa la ñu doon petit camp yi gis kër, gis nga kër. Yow ngay ñëw di indi di brandir des documents de mairie de Ouakam bu ñu mentionné mairie de Ouakam naan kër gi bu ñu ko rasé voilà mu mun a fet kër gi mu jaxase ko. Bah Diakhaté, damal noppaliku, damal noppaliku ji boy. Munoo défendre Madiambal. Madiambal ndam du ko fi musa am, man la fi fekk. Donc contrat bi ngeen waxoon Ndeye Khady génn, musu leen ko génne. Gëm ngeen ni contrat boobu amul, ay fen la. Gëm ngeen ni Petit Boubé contrat bu fi mujj am 45 milliards Macky Sall la, yaa ko répété. Te nee nga yow yaa wax ni sax ministre bi bu mag Sonko bu mu ñëwee avoué nañ ni waaw fekk nañ fa contrat boobu, ñu ngi def audit, gis nañ ni livré woon nañ ko. Fan lañ ko livré woon? Ca palais ba, wane naa ko, contrat yaa ngi fi. Wala buggee ma tegaat ko sax nag, parce que contrat yi moom dafa yàgg, depuis 2022 laa ko génne. Donc loolu lépp ma ne nag contrat fetal yooyu ñoo rey xale yi. Fetal yooyu ñoo rey xale yi, bokk nañ ci fetal yi ngeen doon gis yéen ñu ngeen musul gis. Kare kare tuf, fetal yoo xam ne booy ratatatatatatat yi ngeen gis, yu ngeen musul gis, ngeen di dikk ratatatatatatat mitraillette. Te mi ngi fii ci biir fetal yi, ay mitraillette mi ngi ci. Façon fetal bu nekk ngeen gis. Loolu dañ ko mën a dindi. 87 morts, ñoom mun nañ ko dindi. Te li bu ma koy wax kañ la? Sénégalais sax ñoo lii da nga ko wax ba sonn, wax nga ko du tey. Mu léegi ñoom Bah Diakhaté moom yaakaar na ni moom bàyyil Jaxase moom mun na fi nekk ak Madiambal di fen quoi. Léegi un Madiambal fenam yi dépiécé naa ko pièce par pièce. Bu mu njëkkee wax Ndeye Khady, Ndeye Khady amul contrat, day fen, moom munul teg contrat, munu fi génne benn contrat. Jàpp leen un. Mu ñëw wax ne Ousmane Sonko candidature ki nga xam ne mooy suñu président bii tey, que candidature am Ousmane Sonko da ko bañoon, que candidature am même Amadou Ba bu muy dem di ko déposer, Ousmane Sonko dafa woo Amadou Ba di ko harceler naa ko lu tax nga déposer ko. Amadou Ba am na fitu jël ab candidature di ko déposer sans entente Ousmane Sonko, waa sans Ousmane Sonko, Ousmane Sonko choisiral ko, def ay audio ne man ànd naa ak Jomaay, kaay leen ànd ak Jomaay, kaay leen jàppale Jomaay, ànd ak Jomaay wër def tournée partout, nalawul, lekkul, naanul. Kooku mooy bañ candidature Jomaay. Gis ngeen grand boobu nu mu munee fen. Grand boobu dafa feebar de, barke alxuraan dafa feebar. Fen yooyu yépp nag fan la mujjee? Daa mujjee daw, waqeet daw, bàyyi fi femme, bàyyi fi enfant ñoo xam ne ñoom ñëpp a ngi ci kaso bi, moom mu daw. Donc moom bokk na ci commanditaire yi, moom Madiambal Diagne, je l'accuse, bokk na ci commanditaire u assassinat Fulbert Sambou et Didier Badji, complice la ci. Moom Bàyyil Jaxase complice la ci crime bi bu Fulbert Sambou ak Didier Badji. Donc Madiambal Diagne, tu répondras à tes actes. Bakkan dafa fort, moo tax gis ngeen nu ngeen toroxee. Bah Diakhaté daw làqatu fenn, ñi mawul sax génn fu mu ne, ma nga ca Maroc làqatu. Nga gis keneen ki Madiambal jaar ci tool yii ak tànku sàccam, daw kurti kurti ba làqatu ji moom France, toog fa di wut asile.
Boo leen nekkoon ci dëgg, lii du leen ci fekk. Boo leen nekkoon ci dëgg, lii du leen ci fekk. Yaa nga daw làqatu Maroc, làqatu, ñi moo sax génn mbedd bi. Booy puub sax da ngay làqatu. Sa baay Madiambal moom ma nga daw, bàyyi fi jabar, bàyyi fi doom, bàyyi fi lépp, ñu jël ay këram. Mu ne yor na ay documents yoo xam ne bu ko Sonko laalee mu rajaxe ko. Ñu ne ko ah, mu ne waaw, ñu nangu kër yi yëpp ñu fi bàyyi, ñu nangu ko. Ah, boo ma dóoree dinaa fayu. Ñu bloqué compte banque bi yëpp, mu ne Sonko, hey, maa yor yoo xam ni boo ma dóoree dinaa fayu. Ñu jàpp jabar dugal ci kaso, mu ne boo ma dóoree dinaa fayu. Ñu jàpp ñaari doom kaj kaj dóor ci kaso, mu ne boo ma dóoree dinaa fayu. Ñu jàpp sëriñam, kum ne sëriñam la, mu ne dóor ci kaso, mu ne boo ma dóoree dinaa fayu. Ñu topp ko biir France, de porté ko plainte, di ko topp pour mun indi ko, mu ne boo ma dóoree dinaa fayu. Kooku nee na yor na document. Waaye yéen, kooku xanaa yomal xiyam lay génne document bi. Kooku moom, kooku dañ ko dóoroon, dañ ko rey. Kooku rey lay xaar. Kon kooku respecté wul sax jabaram. Kooku selfish la quoi. Jabar ak fu mu toll, ñu dugal sa jabar kaso, nga dégg ni daa feebar, bañ samp ko perfusion, mais mi ngi ci kaso bi. Nga ne boo ma dóoree dinaa yor naa loo xam ni boo ma laalee ma, mais ku laal sa jabar kay laal na la. Ba kañ lay fayu moom? Laaj leen ko kañ lay fayu. Daa yor bomb kay. Ñu naan ay yor na bomb ak yor na atomique ak, waaye léegi moom, man de sama baay ku ko dóor ma fayu. Bu ma ne boo ma dóoree dinaa fay, boo laalee sax sama xarit sax ma song la. Sama xarit sax ma song la. Yow nga taxaw ne bu la Sonko dóoree di nga fay. Ñu nangu say kër, yow nangu say kër yëpp. Nga ne boo ma dóoree dinaa fayu. Ñu nangu, ñu bloqué sa compte banque yëpp, sa alal muy bakkan. Nga ne boo ma dóoree dinaa fayu. Ñu jàpp sa jabar bi ngay tëddee, nga xam ne fa ngay amee neex-neex, ñu jàpp ko nokk ci kaso bi, mu feebar bañ samp ko perfusion, nga ne boo ma dóoree dinaa fayu. Ñu jàpp sa doom Serigne Saliou nokk ci kaso bi, nga ne boo ma dóoree dinaa fayu. Ñu jàpp sa doom Mohamed Diagne nokk ci kaso bi, nga ne boo ma dóoree dinaa fayu. Ñu jàpp sa sëriñ nokk ci kaso bi, nga ne boo ma dóoree dinaa fayu. Yor naa loo xam ne boo ma dóoree dinaa ko génne. Waay. Sa waay, il est atteint de mythomanie. Te njabootam dañ ko war a dem faji ji. Il est atteint de mythomanie. Kon koo kañ lay fayu? Xanaa xëy na ci bàmmeelam lay fayoo. Xanaa ci kër ba, ci bàmmeelam la nar a fayoo de. Kii moom man gëm naa ni ci bàmmeelam la nar a fayoo. Man de samay nit rek, sama xarit rek, boo ko dóoree laa la wax, ma jox ma tay la sama bakkan. Waaw. Après mu pare di wax ay waxu vidéo nangam nangam, xoolal photo sax du ko fi génne, photo montage sax. Photo montage sax mu du ko fi génne. Kii du nit. Ba pare nag, léegi nag, noonu ndeysaan, gis nga lu ma leen yàqalee. Dañ doon am lu bëri nag. Dafa ñëw taxaw, baa jaxase, bàyyil jaxase, foog ni moo tégal gaynde gi nag. Man maa war a recevoir Madiambal Diagne. Kon nag yéen ñëpp suivre leen Madiambal di du rek. Ma kay mu jox ko Ndeye Khady. Waaye gars yi ñoom seen yoon new ci ñu ñëw di wax. Man Ndeye Khady moom, man contrat boobu dafa am nu ma ko waxee. Du contrat, mais contrat boo xam ne la. Contrat la, mais du contrat. Contrat bi après mu jox ko Hima, Hima moom mooy petit bébé. Après contrat bi, mais non, mais contrat boobu sax amul problème parce que vidéo yi, gars yi nga naan bu ma génne vidéo yi, man nee naa naa ko génne, mais du ma ko génne, mais bu ma laalee naa génne vidéo yi, vidéo yi Adji Sarr yi naa ko génne de, mais xoolal looy soit mu laal ma, mais moom laalaguma. Dàq nañ ko, topp nañ ko, nangu ay këram, tëj jabaram, tëj doom, nee na moom ba léegi laalaguñ ko. Ok, d'accord. Ba mu daw làqutu yi, nee na ba léegi laalaguñ. Buñ ma jàppee, xoolal, ba jox sa, waaw, Sonko, xanaa xamoo ni même bu ñuy déposé candidature am, bu ñu candidature Diomaye dafa bañoon, ah, ba jox ne, ah, kon loolu garaaw na, kon yow, man de seetlu naa, kenn du la tontu, kenn du la tontu, man maa ngi leen di tontu di. Kenn du la tontu, bu nga ko waxee ba léegi, ah, ma ngi noonu de, na kenn tontu, na kenn tontu. Kan mooy tontu loo xam ne indiwoo feuille, indiwoo bic, indiwoo preuve, indiwoo tous, ay ŋaam yu rëy ak gémmiñ gu mbuuraan ngay wax di watata di jën ñaar ñëpp ne naan ko sàngara. Yow da ngaa naan sàngara ba say yëpp rocceeku. Yow bàyyil jaxase kee tamit naan sàngara ay laal caga. Yéen kan mooy toog fii naan dañ leen di tontu? Xanaa man lu ma leen jox ni man tontu naa leen di. Finalement ñaari fan a ngi nii, bàyyil jaxase man rek lay wax. Mi ngi may liveal na, bii mooy quatrième liveal. Gis nga nu ma détourné action bi. Ñaari duulkat yu doon naxante, ma ne du jaxase film bi, tourné ko, tax jàkkaarloog ñoom.
Waxoon naa leen ni saa yu fi Madiambal génnee ma boxam xuura mi. Fu ne man la ñuy tontu Mollah, xool leen Mollah, Mollah nee na li Madiambal maa ngi baalu de saaga yi, mais xoolal Mollah, Mollah bàyyi nañ Sonko tey kala naax. Kamikaze baa ngi nii, boo leen songee rek man Sonko dama naan ko demal sa yoon, amul looy lijjanti, man maa leen di kepp yéen ñaar. Dama ne Madiambal, dambal yaa ngi nii samay loxo, dambal yu xuuxaan yu Madiambal yi ñu ngi nii samay loxo. Dambal bu gauche baa ngi nii ñuul kook am ay picc, dambal droite baa ngi nii ñuul kook am ay picc di dim, ma téye ko nii ay dambal yu xuuxaan, boo yuuxoo rek ma ne fataj fataj boxam, wooy wooy wooy, da nga bàyyi dul, da nga bàyyi dul, wooy sama ndey, wooy yaay wooy, ma ne ma bàyyiwaat deseere. Dambal yaa ngi nii tegu xuuxaan ñuul kuk didim salte def kuus, maa ngi nii téye ko. Man mooy ma ay dambalu Madiambal bu buggee jàmb rek ma dam ma jox ma boxam dambal yi daañ calmement xuur yi rek, dambal yi doom yi ngay téye rek na waj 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 boros def ñaari aller retour nga gis noonu. Noonu laa ko nar a jàppee, saa yoo génnee rek ma boxam. Fii moom doo fi dul ay dul du fi prospère, Sonko talu la, amul sa jot. Donc mi ngi noonu. Léegi indiwuñ contrat armement, wanewuñ ay contrat armement. Ndeye Khady Ndiaye moom ma ngay doxi soxlaam parce que moom tallu leen sax, xamul luy Petit Boubé. Petit Boubé depuis boobu ñëwaatu fi. Armement yooyu ñoo rey xale yi. Loolu leeral ne un achat d'armement de 45 virgule 300 millions, 45 milliards 300 millions. Depuis quand un ministère de l'environnement commande et livre des armes direct au palais de la République, tard dans la nuit? La facture, le bill of lading, ñu bind ci le bill of lading mooy la facture, mi ngi nii, mooy le bon de commande. Les signataires ñu ngi nii: Abdoulaye Daouda Diallo, Abdou Karim Sall ak ki nga xam ni moom mooy Koulibaly. Lii leer na. Ñu naan ko livrer la signature au palais de la République pour la livraison, signé Biram Koulibaly. Montant yëpp a ngi nii. Mu jógee Russie, Petit Boubé. Entreprise yaa ngi nii sax nag, deux sociétés de Petit Boubé, TSI, TSI et Euro Pickpocket. Ñaar ñii la ay pickpocket, xam nga pickpocket sàcc la. Ñu naan ñaar entreprise yii la Petit Boubé yor. Ministère de l'environnement et l'avis commercial Brokers. Le contrat d'armement de 45,3 milliards CFA, 300 millions, entre le ministère de l'Environnement et l'avis commercial Brokers, créé en 15 jours seulement. En 15 jours lañ créé lu ñu naan beneen kii bu naan l'avis commercial Brokers. Des virements ont été faits entre celles-ci et deux autres sociétés de Petit Boubé, à savoir TSI et Euro Pickpocket. Man maa ko wooye loolu, mais Euro Cockpit la tudd, Euro Cockpit, maanaam Euro Pickpocket. Bills of lading, ñu def transport logistique, xam nañ luy bills of. Man maa ko tuddee Euro Pickpocket, mais Euro Cockpit la tudd. Ñu naan ko ma ne Euro Pickpocket. Waaye léegi contrat yi léegi leer na. Léegi moom nan la ko mën a dindee ci ay wax? Madiambal bugg fi indiwaat Petit Boubé ne amaat na fi beneen contrat, kenn xamul ñaata la. Mu ne kooku gisante nag Ndeye Khady, Ndeye Khady ko gañe woon, tourné ne ndeysaan ñu ko doon jàppale ñëpp a daw. Bu mu ko njëkkee wax Tunkara, ndeysaan Tunkara nga xam nu mu bañee gouvernement bi, Tunkara bu 2S. Ah, grand bi fii daanu na nag, grand bi daanu na, dayam yi tooy na. Tunkara ndeysaan nga xam ni ñu ñooñu nu ñu yàkkamte am arme yu ñu tiré gouvernement bi. Far malheureusement grand bi indil leen ay sachet day yu tooy xat, biir buy daw. Xam nga jël mbuus rek day ci prek prek prek, takkal leen ko, tak takk, yónnee ko Tunkara am kii tam nga xam dafa ñëw ci kanamu Tunkara bi ne pas pàcc ci kanam gi, day di sen naan ni day Madiambal ma Tunkara ma foog ni Madiambal ma foog ni ay bomb la yor, parce que fële la ñuy toog na Madiambal bomb la yor, Madiambal bombe atomique la yor. Mu jël mbuus mi nii day biir buy daw cor ba mu fees, mu takkal leen ko. Yu ay naan journaliste yi siggi leen, siggi leen, ma yónnee leen bombe yi, Sonko tey rek ma rey ko.
Sànni mbuusu day muy fàcc ci seen kanam bés nga ana bomb yi, ana bomb yi? Madiambal bomb la yor, bomb, ay bomb atomique la yor, bomb, ay bomb tey dina rey Sonko. Madiambal bomb la yor, bomb day, bomb biir buy daw kay, mbuusu biir buy daw day la takk ay mbuus di ci def biir buy daw, di ko takk di ko jox gaay yi naan bomb. Journaliste yëpp daw, journaliste yëpp daw toog di ko xool, lii ay bomb, lii de ay biir buy daw la. Ñu ngi xaar kañ la bomb bi di ñëw. En tout cas lépp lu mu fi duul, lu mu fi puub dina ko buub. Loolu moom man maa leen ko gérer. Kon léegi gars yi, lan moo fi desaat? Loolu moom jeex na, maa ngi leen di xaaraat. Léegi seen kii boobu noonu, interview bi yàq naa ko. Ndeysaan, interview foofu amoon nañ ci yaakaar ni dina def effet, def tollé. Madiambal toog mu xoolal Bah Diakhaté foog ni moo tegal gaa dégg tey maa invité Madiambal, muy duul di daja, foo toll di dégg biir bu taw yi mbuu doxat yi nag tuur tiit tuur tuur. Man interview dama koy dégg, nga gis bu doon am ngeen nopp nii da ngeen di dégg day duul yi, duul yi, duul, duul mooy day, duul mooy day, duul mooy day. Da nga mun a duul mooy da nga mun a day. Ngeen dégg day tuur. Bah Diakhaté na bii moom saf na, bii moom bomb la. Mu ne ko ah maa ngi ñëwaat ndaxat yii bii moom bomb la. Doxat bi ñëw tuut, yii bii moom bomb la. Tey Sonko dee, bii moom bomb la. Mu ne ko pareegu ma, jàppal beneen nduut, jël jël jël, bomb la. Duul na daya daya day ba mu pare, ba ñu foog ne nag dañuy téegal gaynde gi ne Sonko dee na, Sonko dee na, suul nañ ko. Man leen kaay leen, kaay leen, kaay, kaay, baa kaay, bàyyi Jaxase, kaay, kaay ak sa grand, kaay leen, kaay leen buub nday seen puub yi, kaay leen buub seen puub yi, kaay, kaay leen buub seen puub yi. Yéen ba doxot di day, di puub, di duul, di dajale, foog ni yéen a téegal gaynde gi. Loo leen toj? Ana ko loo leen toj? Ban xam-xam ngeen fi génne? Ban dëgg ngeen teg ci table bi? Ban preuve ngeen jox Sénégalais yi? Bombu tuunu, bombu day, bombu doxot, bomb am na doxot yoo xam ne bomb la de. Xanaa bomb yooyu la. Xam nga Madiambal daa ñuul, ñaaw, salte. Xanaa xëy na bomb yooyu la. Est-ce que du bomb yooyu? Mun na nekk yooyu tamit de. Wa jawaloo borom bomb yi. Ay waay, jambal borom bomb yi. Bomb xam nga moo nekk nii, Madiambal a ngi nii. Madiambal borom bomb yi, kaay la ma wan leen Madiambal borom bomb yi. Waaye jàmbaar la nag. Madiambal a ngi nii ak ñaari doom yi, ndeysaan, borom bomb yi. Coy Madiambal, Madiambal ak ñaari doom yi. Kee Sëñ Saaliw la, kee Mouhamed. Madiambal ak borom ñaari bomb yi, fu ñu ci doxat mu yàqu. Madiambal ak ñaari doom yi, jabar ja daa mu nga ca kaso ba, daa feebar fu mu nekk nii, ñu samp ko perfusion. Madiambal a ngi nii di leen nuyu. Di Madiambal, e coucou, man la Madiambal, coucou depuis la France, samay doom a ngi ne ca kaso ba. Madiambal a ngi nii, borom bomb yi. Madiambal borom bomb yeey, borom doxat ya tàng ya, borom peew ya metti ya. Madiambal bàyyil naan meew. Madiambal borom bomb yeey, Madiambal borom duul ya tooy ya, mi ngi leen di nuyu nii. Kii mooy Madiambal. Madiambal a ngi nii. Ndeysaan, daw na ba bàyyi fa ñaari doom yi, jommi nañ. Xool leen ci ginnaaw, ñaar Sëñ Saaliw ak Mohamed jommi nañ. Wuy sama ndey, sama baay, bàyyi nañ fa di leen sinap. Mu ngi nii di leen kuku sinap. Kuku sinap, Madiambal a ngi nii. Kuku sinap. Man dem naa France, bàyyi naa fa ñoom Sëñ Saaliw ak Mohamed. Kuku sinap ak sama jabar ak samay sëriñ. Nuyu leen Madiambal. Fii lu ay puub di nga ko buub. Léegi bi mooy deuxième coup mortel. Madiambal njëkk na génn, ma dóor ko ay ŋaam, ay xeeru ŋaam, daw na. Ñëwaat, ma dóoraat ko coup mortel. Fu mu nekk nii moom nekkatul moom fu mu nekk nii. Ñu ngi xaar na ko keneen jël interview. Ayca, Madiambal borom bomb ya, jël leen ko interview waay. Madiambal borom bomb ya, borom bomb ya, Madiambal borom bomb ya, jël leen ko interview. Na keneen ñëw, keneen ne ko keneen jël, parce que suul naa Baye Jaxase, suul naa Madiambal, na keneen ñëw. Ana naafiq yi, dem leen jël ko. Lu mu fi duul, lu mu fi buub na ko buub. Kon foofu jeex na. Donc Madiambal bokk na ci ñi rey Fulbert Sambou ak Didier Badji. Moom imbécile bii di Baye Jaxase, nga xam ne daw na moom it, bokk na ci commanditaire yi rey Fulbert Sambou ak Didier Badji.
Ngeen laaj ko kan buñ ne soxna soosu ñu violé rek mu génn tur ba di commencé naa ko. Kon laaj leen ko nan la def ba xam ni kooku la. Wax ji leer na. Donc gars yi, bu ñu weesoo lool nag, bon, après la pluie c'est le beau temps, comme ni ñu koy waxee. Diomaye ak Sonko, Sonko écourté na voyage am bi. Bon, am na toog na Didier Badji ak Fulbert Sambou seen dee. Madiambal xam na ci lu bari. Bah Diakhaté moom taxawal ko, dañ ko doon joxe information nii rek muy ratatata, parce que da doon encaissé. Moom salaire am présidence la doon jóge à travers ay Wave. Am na yoo xam ne 2 millions ay Wave ak ay Wari. Kooku yàgg naa ko fi wax fii, moom mi ngi may dégg. Waaw, le colonel Maïssa Sele Ndiaye, jarbaatam bi mu indi palais muy militaire, ñi doon jël ci caisse noire bi di ci fay ñoom Bah Diakhaté. Am na ay Wave yoo xam ni ay 2 millions la, am na Wave yoo xam ay 1 million 500 ki yooyu chaque mois mu recevoir. Yooyu nag jeex na, robinet yëpp tëj nañ ko ndeysaan rek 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 mu jom mi jaaxle. Benn yoon lañ ko ñamal kaso, mu génn rek taw bëj départ. Ñu ngi koy masta bu baax. Ah non, keneen du génn fii, génn xanaa dama fee newul. Yërëm bu mu génnee sax mooy bi may xeex ak sama gars yi ci la exploité loolu. Yërëm génnam bi sax, génnam bu mujjee génn mooy bi ma jàppante ak sama gars yi, mu profité rek valoriser ma, yëkkati ma. Man j'écoute Mollah Morgun, Mollah Morgun c'est le meilleur, c'est kii xam na di jéem a jaxase pion quoi. Mollah sax nee na gars yi ñi ñu rey noonu ñoom ñëpp du policier du gendarme. Musuma wax loolu, day dul tey wax naa ko, day dul. Kon ñoom ñëpp xam nañ ma, maay seen bàyyi. Dama yàgg ak ñoom ci sous terrain bi di noq noq yi tar ba xam seen xuur yi. Depuis boobu la ko exploité, xam ni boobu maa ngi doon guerre ak gars yi, tak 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 tak, ma pare ci guerre boobu retourné. Comme lu ma la wax rek, lu leer lañ teg ci table bi ci ay wax tax ma comprendre lu bëri, ma génnaat foofu ma nekkoon, ñëw continuer ci rang yi. Man noonu rek laay def. Man Sénégal moom ma ñor. Ma gisee ni yow la ngay def baaxul pour Sénégal, damay jàmmaarloo yow. Boo ma wanee ni yaa li may def du man de, kële la, man bu doon man la rek, man ak yow, parce que loolu lu leer nañu la, lu ma nit yi woo toog ak man, wax ak man, ay kilifa ci réew mi xamal ma ni bu Sonko bi ngay songu, il n'a absolument rien à voir, yéen a bokk benn bëgg-bëgg. Li ngay xeexal nii ñi ñu rey, ñi ngay xeexal nii victimes yi, li ngay xeexal nii martyrs yi, moom la bëgg. Jomaay moo ko tardeel, Jomaay bañ, Jomaay ko yeexal. Loo ko wax tooñ nga ko. Moom li nga bëgg la bëgg. Ba man patriotisme moo ma ñor, Sénégal moo ma ñor. Ma dem xam ni am nañ dëgg ci man, ma retourné waat, delluwaat fa ma nekkoon. Boobu ba léegi maa ngi nii. Fu ñu nekkee ci xat-xat waa Pastef, ma daw ñoo taxaw, arme bombe yi ne gars yi daal leen ginnaaw, gars yi daal ginnaaw, ma nekk ci kanam kamikaze. Noonu yëpp laay rendi, ñëpp laay fàdd. Fu ne nii dañoo jombi, fu nekk ñoom dañoo jaxle, parce que fu ne nii fu ñu génn ma du ma déclenché leen bombe, maa leen gën a faatu foofu. Donc man Sénégal moo ma ñor, te bu xam naa magum jëm laa, xam naa dëgg. Bu ñu ma toogee wax ma dëgg, damaa nangu wax nañ ma dëgg. Kon fii bu amee lu fi yeex ci justice, loolu ci Jomaay la, mais du ci Sonko. Nay leer naññ, te noonu laa ko accepté, xam ni dëgg ju ñu wax teg, ñu tegal ma ay preuve yu leer ne Jomaay tardel mbir. Kon maa ngi toog fa ma toog, di ko samp fa ma ko samp. Sonko le panafricain, ma ànd ak Sonko ci le panafricanisme. Kon nay leer nañ, sama combat démb mooy sama combat tey, bàyyiwuma ci virgule, dindiwuma ci virgule. Combat boobu moo nekk ay principe nekk ci man, te duma ko musa bàyyi. Léegi ñi nga xam ne ñi ngi xaar, yàgg naa leen ko wax, nga xam ne ñoom dañoo bëggoon tas diggante bi, naan dañuy xaar ay Jomaay dàq Sonko. Moom waxoon naa leen ko, ne leen sa waay, dama dem Sonko bu doon màtt Jomaay sax, Jomaay ñemewul jël bikk ak fëy naan day dàq Sonko. Loolu moom, loolu ah jotagul de, loolu jotagul de. Loolu de buñ koy xaar ñoom dinañ xaddi, buñ koy reeree dinañ fande, parce que loolu munul nekk. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, loolu lañ leen jaay. Bu ñu yàgg dóorante bay bëgg a dee, allah kulli al ku yaakaar ne tasaaroo dana fa am, ku ne dem sa da ngay nax sa bopp. Leer laa la wax, après la pluie c'est le beau temps. Sonko écourté voyage am ñëw, Nag Diomaye lu leer naññ, lu am la. Lu ñu wax noonu lu am la, toog na waxtaan nañ. Sànq rek 16 heures la leen Diomaye convoqué woon, moom mooy bureau politique bu Pastef bi, pour ñu ñëw palais toog waxtaan. 16 heures. Man dafa am koo xam ne dama raté appel am sax, ku bokk ci bureau politique bi, koo xam ne ab kilifa la ci, mi ngi ma woo, xam bu ñu leen convoqué après la bëggoon kii ak man sax, mi ngi nii, mi ngi ma woo ci man 0 heure 20. Donc tey 0 heure 20 moom mooy 5 heures 20, 5 heures du matin, 5 heures 20 la ma woo, mi ngi nii, appel manqué. Bon, du ma leen kii photo bi, mais dama leen woon rek, mi ngi nii, 5 heures 20. Gis nga, après mu ne ma Sali Mola, kii ci bureau politique bi la bokk, ci kilifa yi la bokk. Moom laa koy audio nii, voilà. Xaar ma dem. Voilà.
Waaw, mais frérot, jaar ak màggal de. Mi ngi may woo ay minuit, ah, minuit ma jot fii quoi. Sama Canada di gis appel bi minuit 20. Après ci ma bind quoi. Maa ngi ci nelaw yu métti.
Voilà, ki ci bureau politique bi la bokk. Dégg, après nag ba ma ñëwee di ko rappeler, fekk moom mi ngi biir palais, moom ak ñoom Jom si ñuy toog di teg. Donc Jom si retourné na à la normale. Boobu xam naa bu ñu leen convoqué la ma bëggoon xamal ne ma dañuy dem suba palais, et cetera, et cetera. C'est parce que 5 heures du matin la woon Sénégal, di 0 heure ci man, 0 heure 20. Ma manqué appel manqué bi ak Saliou Mola bi, et cetera, et cetera. Donc pour muy leer. Léegi nag Joms revient à la normale calmement. Donc doucement, lentement rek, affaire yi day normal. Donc ñu soccoon seen bëñ noonu, soccoon seen bëñ lu noonu bëggoon munul nekk. Diomaye ak lu ko mun a wër, wax ji nuy bëri bëri bëri, day nekkaat nit te day dégg luñ koy wax. Diomaye, il est entre le marteau et l'enclume. Diomaye munul rëcc parce que lu leer naññ lañ teg balaa ñu ko fee teg. Diomaye munul rëcc. Diomaye xëyuñu rek tànn ko nii rek jóg yóbbu ko. Non, munul nekk. Diomaye avant ñu koo tànn dañ koo chargé. Dafa mel ni benn soxna suy sëy, ñu woo ko, duy ko, duy ko, duy ko, defal nii, defal nii, defal nii, defal nii, defal nii, defal nii, def lépp balaa ñu ko tegal ay bagaasam yóbbu ko ci kër jëkkëram. Diomaye dañ koo sol. Ñun dañoo wax ak moom, sol ko, chargé ko, xamal ko mission. Bu demee ba bu ko commencé miir nii, dañ koy woowaat ndànk, fàttali ko la ñu waxoon, lañ ko yaboon, la ñu yaboon ci moom, lañ ko yabaloon. Dañ ko yebal, dañ ko yeb, yabal ko. Donc nu wax ji di riir riir ak bu xamee, bu defee nii ba kii bu dina yeewaat, bu yeewaatee ñu ne ko lan lañ la yabee woon. Kon donc Diomaye mënul réer. Kon ñii dañuy déchanté wu ndeysaan, seen yaakaar day tas chaque jour parce que dañuy sot seen bëñ, foog ni Sonko day dàq Diomaye. Xam nga, après Diomaye day dàq Sonko, Sonko ñëw uti opposé wu. Ñoom ni ñu rêvé noonu, wuti leen doole, yéen opposition, wuti leen doole, wuti leen kattan, wuti leen xam-xam. Voilà. Léegi Mimi Touré, Abdourahmane, loolu après la, après la. Parce que tamit mag, kilifa kenn du ko gàgganti ci mbedd. Ñoom xam wax nañ, wax nañ ba tënk. Kilifa kenn du ko gàgganti ci mbedd. Xaaral rek nu wànnante mujjee gëtam, xoolal rek. Loolu moom maa leen ko ñaan, bu leen ko yuuxu, bu leen non Mimi Touré da ngeen déglu leen, ngeen xool situation bi dina changer nag, ngeen koy gis. Sonko ak Diomaye dañoo miinante, miinante, miinante ba bu ñuy wax sax ci code, bu ñu ko waxee sax ci baaraam loxo nii, dañuy comprendre nante. Kon doucement rek. Jàmm lañ doon ñaan, jàmm am na. Entente lañ doon ñaan, entente am na. Gise lañ doon ñaan, gise am na. Waxtaan lañ doon ñaan, waxtaan am na. Ba léegi bureau politique bu Pastef ma nga palais nii. Depuis 16 heures lañ leen convoqué woon, ña nga palais, ña ngay wax seeni wax, xëy na pare nañ, heure bi pare nañ. Wala je sais pas, mais ña nga palais. Donc kooku mi ngi retrouvé wu. Léegi nag Mimi Touré, Abdourahmane, loolu step by step. Parce que kilifa kenn du ko gàgganti ci mbedd. Doo ko fekk fu mu ne nga wax lu wax nga tey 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 mu génn rek yanu leen rek dàq leen. Non, doucement, lentement. Même buñ koy def sax après yéenay comprendre. Bëri na fi luñ fi wax loo xam ne après gis ngeen nu mu demee. Samba Ndiaye bi ngeen di yuuxu taxul ñu dàq Samba Ndiaye. Waaw, waaw, Samba Ndiaye, Samba Ndiaye, Samba Ndiaye. Décret bi ba léegi mi ngi lamb. Ba léegi décret Diomaye baa ngi naan nii. Feuille la, feuille. Pour une première fois. Kooku ndam lu rëy la lu ngeen am. Yéen peuple sénégalais bi, lii musul am. Musul leen am pouvoir bi. Musul leen am pouvoir bi ci àdduna.
Macky Sall mayu leen ko 12 ans de règne. Abdoulaye Wade musu leen ko may 12 ans de règne. Abdou Diouf musu leen ko may plus de 15 ans de règne. Senghor musu ko may suñuy maam ak suñuy baay. C'est la première fois dans l'histoire politique du Sénégal ay nguur yoo xam dañuy déglu seen peuple. Booy gars yi nii, ñaar ñii, barke Seydina Mohamed, ku bëgg Sénégal da leen di ñaanal jàmm, ku bëgg Sénégal da leen di ñaanal ñu ànd. Maa ngi doog a gis loolu ci àdduna. Te nag ku ñuy war a gën a sant gërëm ko mooy Ousmane Sonko. Musuma gis njiit bu gën a mun a bàyyi xel peuple, musu ko gis. Man de muy dund ci àdduna, musu ay nguur buur lañ doon yor, ay buuru taxaw bu population bu waxee ñu matraqué leen, rey leen, rajaxe leen. Noonu la fi Ablaye Wade defoon 14 morts, peuple am di ñaxtu, dégluwu leen, mu écrasé leen, bum bum bum, tiire leen tëll, rey leen. Macky Sall ay peuple am di ñaxtu, mu tiire leen, 87 morts. Abdou Diouf pareil, Senghor pareil. Pour une première fois dans l'histoire politique, ay njiit taxaw, seen population ne ànduñu ci kii, ñu wëlbatiku luy mel ni décret ak nu mu réyee décret, ñu xotti décret bi. Nanguwuñu ki nga xam ne mooy Samba Ndiaye. Pour une première fois dans l'histoire politique, biir palais, ab décret bu président bi signé na ko nii. Ñu lu tax ñu ne peuple bi nanguwuñu? Peuple bi mooy souverain, peuple bi mooy supprimer, mooy teg ay suffrage am. Peuple bi moom mooy jiite réew, peuple moom moom réew, la volonté populaire. Peuple bi nee nañ bëgguñu, ñu sànni. Ñu ngi doog am dans l'histoire. Kooku ay njiit yu dégg ñoo koy def, ay njiit yu bàyyi xel seen population, waaye ay njiit yu respecté seen population ñoo koy def. Ñu jàpp ni pouvoir bi peuple wee ko moom, mais ay président moomuñu ko, le peuple est souverain. Lu ñu yàgg dégg, ñu ngi koy doog a gis ci nguur, ay njiit yu wane ni peuple bi est souverain. Ñu ñëw signé waat décret, président signé waat décret pour Sidi Bara Fall bu Mimi Touré. Ñooñu ñëpp ay nitu Mimi Touré lañ nag. Bu Sidi Bara Fall bu Mimi Touré, Samba Ndiaye, Mimi Touré moo ko indi woon. Sidi Bara Fall, Diomaye signé, peuple bi yuuxu, man yéen ak yeneen si yuuxu, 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 peuple souverain. Sonko dellu wax Diomaye ne ko le peuple est souverain de, peuple bi ñu fi teg, déglu leen peuple bi. Le message du peuple moom mooy bugguñu xeet bi. Pour une deuxième fois, lu mel ni décret présidentiel, ku ko waxoon Ablaye Wade mu ne déedéet, munul am. Ablaye Wade musul xotti décret, pour moom buur la woon, yàlla bu ndaw la woon. Te tey jii mi ngi fële, buy dee day sukuraat. 14 morts yaa ngi ko topp ci ba ci buntu bàmmeelam. Ñooñu bu duggee si suuf dañ ko ne dinañ ñëw ne ko suñu bakkan yaa ko yóbbu, sa nguur lañ yóbbee suñu bakkan ñun. Pour une première fois dans l'histoire, deuxième décret présidentiel ñu xotti ko. Le peuple est souverain. Nee nañ bëgguñu Samba Ndiaye, nee nañ bëgguñu Sidi Bara Fall. Ñu ne nii trois décret lañ xotti fii. Sama maire bi nekkoon fii Canada, nga xam ne man xam naa sax ki ko yóbbu, parce que dossier boobu remonté naa ko, dem naa ba xam ne benn ministre moo ko fa dugal, ab ministre. Mais ministre boobu jot naa wax ak moom, parce que nee na moom CV rek lañ ko jox. Ndaw si xamante woon ak ndaw, parce que ministre boobu Canada la nekkoon, nekkoon ci association sénégalaise bu Montréal. Maire boobu nekkoon ci association sénégalaise bu Montréal, ñu xamante foofu, nekk ay gars. Léegi maire boobu jël CV bi jox ko ministre bi. Ministre bi nee na mu dugal ko, bu mu ko dugalee ñu jël ko maire bi CNRA, ñu jël maire bi CNRA. Léegi maire boobu ñu jël CNRA, Diomaye signé décret bi ba suñ jonn yàlla tey toogul. Man nag la ko jiiñ moom lu ne wax na ma ko, parce que man moom nee na maa ko yóbbu vindicte populaire, maa ko siwal, man maa ko ma Sidi Bara Fall tamit m'en veut, parce que nee na man maa ko siwal. Donc ñoom ñaar ñëpp m'en veulent, mais man je m'en fous. Au nom de ma patrie laay def, au nom de ma nation laay xeexee. Man aw ma ci benn intérêt, gañewu ma ci dara te xaaruma ci dara it. La patrie ou la mort kese, la patrie ou la mort, nous vaincrons. An sama mère ba sax, sama mère ba dafa aalu ba sonn, ndeysaan, aalu sama kaw la def. Waaw, nee na man maa ko jaay askan wi quoi. Ay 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 ay. Donc voilà, Message nag day bari, la ilaha illallah. Ca Yàlla. Dama doon bëgg a teg tuuti rek, après man ma dem. Léegi daal jàmm, jàmm moom ñëwaat na, alhamdulillah. Léegi nag la petit à petit ñu defaraat lépp li nga xam ne moo ci dëngoon, ba di ngeen kontaan, di ngeen bëgg. Dellu leen ci rang yi rek, dellu leen ci rang yi. Loolu la ñu waxoon, loolu la Sonko waxoon peuple bi, ne leen Diomaye dañuy ànd ak moom tant que mbir yaa ngi jaar yoon, dinañ ko soutenir. Mais bu fekkee dafa nar a wàcc yoon, ñu xëcc nopp bi, delloo ko ci rang yi, fàttali ko wala xamal ko ni fii nit kese nga, lu ñu waxante woon, lu ñu la yabee woon. Voilà, benn pouvoir du la dofloo, benn pouvoir du ñëw ci diggante boobu di la gëmloo ni yaay Yàlla wala yaay yonent, ay le pouvoir est fort, ay le palais c'est incroyable, non président Yàlla bu ndaw la, moom lu mu wax kenn du ko teg. Da ngeen di kàcc, da ngeen di kàcc. Président munul gën a normal ay nit. Awa Bokar li, Awa Bokar li laay wax. Message ma ngi fi sax. Waaw, maire baa ngi nii sax. Dama bës rek maire bi ñëw. Nii nii, maire baa ngi nii, sama maire a ngi nii. Gis nga nii moomu ko fëgg de. Maire bi xuloo nag man na xuloo yu métti, xuloo nag, gis nga, xuloo nag man xuloo yu métti. Sama live yëpp la def, dem remonté ko indi. Gisoo man ak maire bi, maire Awa Bokar. Non, nee na bii daf ne woon ma effacé lépp quoi. Ma ne d'accord maire, j'ai tout effacé. Gisoo ko, mu bind ma page nag, page la ma bind, xoola, page la ma bind, livre. Non, maire bi daf ma accusé de tout la, nee na man maa ko sànq. Muy xuloog man nag, yi doon xuloog man.
Asalaamaaleykum.
Tey sama maire ba léegi toogul.
Monsieur Niass, alias Mollah Morgun. Gis nga, le fond du problème, c'est parce que la personne m'a dit ndax yow yaa ma jeté en pâture aux jeunes ou pas. Man mënoo ma jeté en pâture, dégg nga? Waaye bi ma ubbee sa page, bu ma ci fekkul woon lu dul nga def sax sama photo, wax ci yenn wax yi, yenn kaf yi yaa ngi ko ci def, waaye yenn xas yi, je ne te le pardonne pas.
Amul problème, au nom de la nation ma garaaw.
Naan kii maire bi, bu ngeen xamoon du ngeen ko jël, ndaxte dafa bare histoire, xaw na fi tas association bi, yóbbu na gorom prison, ah, et cetera, et cetera. C'est de la diffamation. Morgan moo la yow, bu fekkee ni sa ñas bi si kër ñaseen yi la bokk, baaxoo yow ni ñu baaxee. Ndaxte ñoom dañu xam Yàlla, ragal Yàlla. Ku xam Yàlla, ragal Yàlla, doo teg ci deru jullit, ci deru nit li nga xam ne li wóoru la. Bu dul loolu, boo deewee si safara nga jëm, balaa ngay dee sax.
Gis ngeen xeex bi méttee de, xeex bi ñëpp ngay dajaloo, ñëpp ngay jàkkaarloo, ñu nekk ci biir ak ci biti, ñëpp ngay jàkkaarloo.
Man sa page fekkuma fa dara lu garaaw.
Non, kii ba toog ba léegi toogul. Kii kay maa am ci moom ndam. Kii kay amul méfier ak maa am ci moom ndam. Dafa génn ma écrasé, ñu xotti kiyam bi, décret bi, ba léegi toogul. Ko kay, kii kay maa am ci moom ndam. Kii jarul di daw ak moytu de. Aw ma seen jot sax, man sama mission romb na fii. Aw ma mission bi yéen xamu leen sama mission la, man yeneen mission laa yor, yeneen.
Lam fils, na nga def? Ça va?
Après dafa ñëw di gam dama gaañoo sax.
Lam fils, na nga def? Ça va? Alhamdulilah, jàmm rek kay. Dama doon seet ndax mën nga ma afficher benn appel bu ma def à la jeunesse sénégalaise et même africaine à partir de xalaatu Cheikh Anta Diop. Man bind naa, taalibe Cheikh Anta la, nekk na à ses côtés près de 10 ans, c'est-à-dire 9 années, 3 mois et 3 jours avant son décès. Léegi dama bëggoon sama kii yëpp ci sama xalaat yëpp ci xéewam la sukkandiku, maanaam, comme je dis, c'est mon maître à penser. Léegi dama am benn appel bu ma def, nga xam benn influenceur.
Après mère daa jënd glace.
Xam naa ne xam nga ko, Issa Ñangaan. Waaw, dama bëggoon nga afficher ko sa page.
Mère bi daa jënd glace sax après.
Waaw, mon fils, maa ngi doon daxaar rek sa excuse yi, waaye tardé na de.
Mu ne ma gën def ay excuse quoi. Ma ko man moo la man Mouhamadou Niass.
Man Black Master Emo de Demo Pa Mo Rhyme Lyrical Pinding Pandang ki la gën sari Mr Emo A mu laa di mir Mor Jong Un maay génn naan day excuse pour mu xoolaat après nu mu porox ndollee duggaat Diomaye signé waat affaire yi quoi, parce que maa yàq mbiram. Maire taxawel ne, taxawel ne, maire taxawel ne. Gis ngeen ma partagé dara ci moom? Gis ngeen ma def fi benn excuse? Ndaw na tekk rek. Ñii di tëñëx tëñëxi nii ñëpp laa la wax, ku ma ci fëgg da nga jaar ci suuf. Salaamaaleykum, maaleykum salaam. Ay mbirum armement yi am na yoo xam ne soreetuma ci sax, parce que ñi ma dóor dañoo ñëw ci man waxtaan. Ñi ma dóor dañoo ñëw ci man waxtaan. Moo tax yu ci bari nii damay bàyyi mu sedd di jaar ci kaw. Te c'est-à-dire c'est pas que gars yi dañuy wax génn loo ma yenn affaires yi. Yenn yi ay waxtaan la ci suuf. Du dara nag. Ku ma ci lekkoon dërëmam nga génn. Mais waxtaan moo laa jàpp ci, moo laa ngir Yàlla, moo laa nangam nangam, indi sa njaboot yëpp, indi sa jabar, say doom ñëpp présenté, moo laa dama bëgg a présenté samay jabar, moo laa damay bëgg a présenté samay doom. Ñu ci bëri nii nii armistice bi dañ koo ñaan ci suuf. Man leen libérez-vous, grave, yéen mun naa bàyyi noonu. Mais fii ñuy wëy wëylu fii, bu ma leen jàppee ci kaw, ci suuf la ñuy ñëw wàcc ndànk, calmement, yaru yaru. Salaamaaleykum, ça va, Mollah, man la, man nga doon wax nii sax, man la Amadou Ba, oui, nangam nangam. Dégg nga ne man Amadou Ba présenté na ma jabaram. Jabaram bu ma gisee dafa tiit. Amadou Ba, ancien premier ministre, premier jabaram présenté na ma ko. Paris lañ daje, jabar bi mu gisee dafa tiit. Mu xàmmee nga kii, xàmmee nga ko, ah, kii du Mollah. Te kooku lu ma ko fi waxul amul. Ngi yor ay garabu, ay médicament, ne hôpital la jóge. Ah, da nga feebar, ah waay, masawaay, masawaay. Ku ma fi boxam ca kaw da ngay wàcc ci suuf, wut jàmm. Moo tax bu ma gisee ñiy lappi-lappi ci kaw nii, leen xamu leen sama densité ak sama dangaru dóor, sama dangaru dóor xale du ko kii de. Madiambal de man lay waatee. Barki Seydina Muhammad, billahi, bu toogee, bu tëddee di nelaw de cauchemar man la. Barki Alxuraan. Man kuy fooyee sama dóor danga maa xamul. Dóor yu xam ne dóoru yowmal xiyaam laa lay dóor, dóoru yowmal xiyaam. Sa àdduna laa yàq, sa àdduna laa yàq, dootoo bëggati lekk, dootoo bëggati naan. Dóor yu tar. Te dama leen ëpp mind, parce que bu may jàng ingénierie sociale, ñoom xamuñu lu xew. Dama leen ëpp mind, damay piratage de cerveau. Dama toog ak Amadou Ba, pirater cerveau bi yëpp. Dafa ma topp ba sonn pour gis ma. Gis na ma trois fois. Benn bi hôtel ñu toog, ma indaale Ousseynou Sall, sama cousin. Mu ñu bugg a wax, ñu ne dañuy yéegal Ousin pour ma des ak moom. Ma ne ko déedéet. Ñeme nga li ngay wax? Mu ne waaw. Ma ne ko kaay wax ko fii. Sama kanam mi ngi noonu. Moom ak benn boyam ak sama cousin. Sama cousin moom moo ma déposé. Wës na ma, ma toog fi, ma ne ko déedéet, ñëwal. Ñu toog ci hôtel ba. Mu fekk ñu foofu noonu. Mu bugg a yëkkati Weuz, ma ne ko déedéet, Weuz, bul dem de. Ousseynou Sall de Paris, sama cousin direct. Ma ne ko toogal seede. Bu dee ma ne Amadou Ba, bu dee ñime nga li ngay wax, waxal. Man amul may daw de. Mais nañ bàyyi ba beneen quoi, parce que il faut ñu toog man a yow, xam nga. Ma ne ko ah, ma ne ko d'accord. Ñu bàyyi waxtaan boobu, ñu dem. Deuxième jabaram moo tax mu ma koy présenté. Ñu toog wax la, ñu taxaw nii wax, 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 jabar ji dem ñëwaat. Toog ma ne ko ànd leen dem. Parce que jabar ji dafa sonnoon, jóge hôpital nag, ñu dem seen yoon. Yoru mu bopp xale de. Troisième fois, hôtel bi mi ngi tudd lan? Restaurant bi, hôtel bi mi ngi tudd George VI, nekk wetu Champs-Élysées, George VI. Woo ma téléphone ne ma dama la soxla quoi, foog ñu gis a toog nag teg boobu ba léegi boo ma ne ko waaw ak bismillah. Ma ànd ak benn leaderu Pastef bu Paris 93, ñu naan ko Samoura, Cekuta Samoura. Ma ne ko Cekuta, mu ngi gis, ma ne ko Amadou Ba premier ministre moo la, mu ne ma ah, ma ne ko billaahi, booy ñii samay fils lañ de, seen baay laa, seen baay. Ma ne ko kaay ñu dem. Mu taal otoom, ñu ànd dem guddi googu noonu wàcc. Ma ñëw, salaamaaleykum, romb ñëpp, awma lu may daw, man jaayuma drogue, sàccuma, awma lu may daw. Kenn corrompu ma, jëluma xaalisu kenn. Noonu laa am fit ne la kii woo na ma, moo ma soxla. Ku ma soxla di nga ma woo, jox ma mbaa nga wax ma. Ma def teg jaar romb nit yëpp, ñu dugg toog. Ma looy naan? Ma ne ko coca. Moom mi ngi naan café. Mu woo waa ji na ko jox ko coca, ma jël sama coca di guux di teg. Ne ko bismillah, ñëw. Oui, moo la di jéem a jox sama maan te xamul ne maa leen ëpp xel foofu.
Oui, mu ne oui, mais jàppaleel sa gars yi. Ma ne ko si, jàppale gars yi moo tax ñu toog fi di. Nga jàppaleel sa gars yi bu baax, Sonko jàppale ko, Diomaye nga jàppale ko. Ma ne ko ah, mais jàppale moo tax ñoom ñu toog fi, jàppale moo tax yow jëloo pouvoir bi. Waaw, si, xam naa loolu kay. Ah non, loolu wax bu yàqu la de. Jàppaleel Sonko ak Diomaye, mais jàppale Sonko ak Diomaye moo tax ñoom ñu toog fi. Jàppale Sonko ak Diomaye moo tax yow ma dóor la ba toog sa kaw. Sonko ak Diomaye ñoo fa toog di wala kooku loo may xamal pour ma war leen jàppale. Jàppale moo tax ma duma la fi ba ñoom ñu toog. Mais léegi, mais loolu dans l'ingénierie sociale, loolu la ñuy wax ni maanaam ay sentiment wu nit, maanaam boo buggee wax nit sa soxlaam ci da ngay voyager ci sentiment am moom, nga xam li mu bëgg, nga xam li mu bëgg, nga dox ci loolu, won ko ni ànd naa ci yow li nga bëgg ba pare, ba mu ba dalal xelam, nga doog nag indi la soxla. Mais ñun jàng nañ l'ingénierie sociale, piratage de cerveau. Bu ñuy lire livre yooyu du tey, dañ cee def, mun nañ cee joxe ay conférence. Donc dafa xam li ma bëgg, mu ne xaaral ma dox ci ay sentiment am ba pare, après ma doog a ñëw nag élaborer man lan laa bëgg, plan. Ma def tekk di ko dégg. Ba mu waxee loolu Sonko, ma ne ko ci loolu moom lu am la, maa ngi leen di jàppale di, moo tax ñoom ñu toog fi, moo tax ñu duma la ba toog fi. Ah d'accord kay. Mu commencé wax yi ay continuer continuer. Waaw, loo xalaat ci kii bi, loo xalaat ci Diomaye li muy woote noonu, mooy dialogue bi? Dialogue bi yow loo gis yow, ma dem wala bu ma dem? Ma ne ko mais demal, parce que yow da nga war a expliquer. Ah, ma ne ko waaw, sama gars yi kay ñu ngi naan ma ma dem. Ma ne ko demal, da nga war a expliquer, demal ci dialogue bi. Dialogue bi yéen ñëpp la woo kay, te yow yaa ngi fa woon ba buñ lay duma, yaa ngi woon nekk premier ministre, war ngaa dem expliquer, am nga ay affaire yu ngay expliquer. Muy loolu nga gis. Ma ne ko waaw. Muy deuxième ébat foofu fattu. Waaw, voilà, nag waroon nga ma jàppale. Ma ne ko jàppale? Ma ne ko non, man du ma jàppale politicien. Ah bon? Ma ne ko waaw, mais Sonko ak Diomaye yaa leen jàppale. Ma ne non, man ñooñ gisuma ay politiciens ci ñoom de, ay panafricain laa gis, ñu bokk ak man idéologie, bokk ak man ay vision, ngëm-ngëm gi ma am. Mu ne ma ne ko moom laa gis ci ñoom. Man xooluma ay politiciens, man dama gis ni ñii ay patriote la, ku mel ni man, ku par accident ma doon président. Mais idéologie bi, idéologiquement laa leen jàppale, mais jàppale wu ma leen ay leneen quoi. Waaw, boobu man pare naa ci programme neuroscience, loolu la ñu woowee neuroscience, neuroscience linguistique, neuroscience, piratage de cerveau, l'ingénierie sociale. Lire naa livre yëpp toog. Kon après mu muy na ñëw di wax ay soxlaam, oui, bu nga jàppale ma. Ma ne ko non, du ma jàppale politicien. Ah, mu bugg a won ni Sonko ak Diomaye ay politicien. Man du ñuy politicien. Mais yéen sax da ngeen ne Sonko ak Diomaye du ñu politicien. Ni ñu jëlee réew mi, da ngeen ne ay simple inspecteur lañu impôt et domaine, ñoom ay juute la ñu xam, dagg juuti, après ñu ñëw créer seen benn mouvement, mu mujjee doon parti, parti bi ngeen dissoudre ko, yàq te def lépp, mais ñoom ñoo mujjee jël réew mi. Donc ñooñu ay politiciens par accident lañ, mais duñ ay politiciens. Ñooñu ay militants lañ woon de la bonne gouvernance, ay militants des droits humains lañ woon, parce que dañoo créé woon seen benn syndicat, ay syndicalistes lañ quoi. Maanaam Sénégal mi ngi doog am président syndicaliste, ay syndicalistes, mais pas ay politiciens yu bokkoon ci ay parti politique, parce que Sonko bokkul PS, bokkul woon PDS, bokkul APR, bokkul LDMPT. Donc ñii duñu ay produits politique, parti politique yi génnewuñ ci ay école politique, école du parti. Ma ne ko Diomaye, ma ne ko musul bokk PS, musul bokk PDS, musul bokk APR, musul bokk AJ/PADS, musul bokk LDMPT. Donc ñii beneen idéologie la boo xam ñun suñu idéologie lañ ñu récupérer loolu, moom lañ demee au combat. Donc ñoo bokk benn arme, mais c'est pas des produits politiques ou des produits du système. Ma ne ko way, wax nga dëgg, waa dëgg la kay, dëgg la. Bu mu demee ba xam ni sawaay ji kii moom belende na, kii munu. Waaw, mi ngi bëgg a guddi de, xanaa ñu def noonu rek. Ma ne ko waaw, bisimilah. Kon amul lenn lu ñu teg. Waaw, ñu def noonu. Kon jaajëf. Mu ñu génn ak tànk bi kutu kutu kutu, mu jaar gauche, ma jaar droite, dugg ci oto Samoura, ñu ànd dem ñibbi. Yan tàkk moom Amadou Ba mi ngi may dégg lar. Ma wax ko waxu idéologie, wax ko parti yi, képp ku bokk ci parti Barthélémy Dias ak képp kuy pur produit parti politique yi fi jaaroon, yi nga xam ne baaxuñu, ay parti yoo xam ni féodal, ay parti yu dépassé, ay PDS, ay Parti démocratique sénégalais, ay LDMPT, ay marxiste, ay nu mu tudd, ay socialiste, ay libéraliste, ay libéral, ñooñu ñëpp au get the fuck out of here. Ñun panafricanisme la ñuy wax, patriotisme, souverainisme.
Loolu lañ mus a xeex. Kon ñooñu Pastef ñoo ko fi réclamé, tudd Pastef, tudduñu ay Parti démocratique sénégalais, Association des prostituées de la République, ñoom ñëpp ay PDS, PS, Parti socialiste, ay français. Kay ñëw boo xam lépp sànni ca xaj ne Pastef, Pastefu leen, kaa leen ñu Pastefu, bëgg suñu réew, patriotisme. Loolu moo tax ma ànd ci. Mais bu mu paree dafa dem yoonam, may ma jàmm, wax ja jeex na. Kon kooku amul ca ndam. Ñeneen ñu ko def it pareil. Donc ñun ñu ngi fi. Waaw, à part kële na garab gi, garab gi, garab gi sax daa am parti bu mu jaar. Ndeysaan, Yàlla ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Du garab gi de, CDP garab gi, CDP, CDP, ñoom ñëpp ay nasaraan lañ. Mais parti boo xam ne ay turu olof, ñoom dañuy indi français. CDP garab gi la woon, CDP garab gi, du garab gi de. Mais parti boo xam ne dañoo ne la Pastef wala nangam naa, ñooñu ñëpp dañoo laal leen. Mais parti boo xam ne dafa woote panafricanisme, souverainisme, patriotisme, loolu day mun naa ne la xam 100%. Waaw, waay sa waay. Ah, peut-être ay ñoom Cheikh Anta, ay ñoom Mamadou Dia, ay et cetera, et cetera, peut-être ñun fekke wuñ leen. Waaw, donc gars yi, much love and thanks, di leen ziar, di leen màggal, di leen ndamoo, di leen bégee bu wér. Kon wax ji jeex na, ñu ngi xaaraat Madiambal génnaat. Bu génnaatee rek ñu ñëwaat. Ah, wa der ca Yàlla ko Yàlla yërëm te xaar ko àjjana. Kon nag Madiambal, ñu ngi lay xaaraat au suivant, chapitre 3. Borom bomb yi, borom doxat yu metti yi, borom day yi, borom biir buy daw yi. Ay ca Madiambal, ay ca, ay ca, bismillah, ñëwaatal. Yoo xaw ma nag kañ ngay xeex de, kañ ngay commencé xeex. Noq sa jabar ci kaso, nga ne boo ma laalee, boo ma laalee ma génne bomb yi. Noq sa doom ci kaso, nga ne boo ma laalee ma génne bomb yi. Ñu jëlaat sa beneen doom noq ci kaso bi, nga ne boo ma laalee ma génne bomb yi. Ñu jàpp sa sëriñ noq ci kaso bi, nga ne boo ma laalee ñu génne bomb yi. Ñu jàpp sa kër yëpp nangu, nga ne boo ma laalee ma génne bomb yi. Ñu jàpp sa compte bancaire yëpp bloqué, nga ne boo ma laalee ma génne bomb yi. Ñu dàqale ba nga génne réew mi, yoo romb ci àll bi nii, xuus ci ndox mi, daw dem Gàmbi, nga ne boo ma laalee ma génne bomb yi. Yow sa waay, kañ ngay génne bomb yi? Xanaa yow mal xëy am. Léegi nag ñi yaakaar ne yow yor ngay bomb nii, nañ la toog di xaar rek. Nañ la toog di xaar, nañ leen suul benn par benn, ba buñ lay suul bomb doo génne, bomb, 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 mbomb sax doo. Xam nga mbomb, xam nga dafa am bomb ak mbomb. Mbomb bu di ñiy raxasee cin, mbomb sax doo génne, mbomb. Waxuma la bomb de, mbomb, mbomb cin sax mënoo koo génne. Mbomb, mbomb, mbomb. Xool, yaa ngi wax bomb de, dama ne yow Madiambal, mbomb cin doo ko génne, mbomb. Mbomb boo gën a ndaw de doo ko génne. Billaay doo génne mbomb, mbomb doo ko génne. Duul rek ngay def, duul rek, duul nga ba yàqu, duul nga ba yàq sa àdduna, duul nga ba daw, duul nga ba tay la sa jabar, tay la say doom, tay la sa sëriñ na farek daw, duul nga ba tay la sa àdduna, tay la say kër, tay la say compte bancaire, wure daw, nga ne bomb ngay indi, mbomb doo ko génne. Peace and love.